Cant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Syndicalisme TV. Nes gis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na si nag pënd bi wureegul foofee nag ca hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye nag bu Louga, gannaaw faatu Astu Soxna moomee nag lu yéeme rek dal ci génnewaat, gannaaw bi nga xamante ni si ab enquête woo xamante def nañ ko, ndekete moom ci atum 2019 ab tuut tànkam daal mujjee na fa ñàkk bakkanam ci anam yoo nga xamante ni si daanaka càggante kese moo si gënoon a lalu. Waaye nag loolee nag doonoon li nga xamante ni si dañ koo gas suul fësutoon. Ni ki démb nag la suñu naataango dal dee génn di xam ne nag boobule l'hôpital moom soxna soosé nekk yàgg na faa dund métit gannaaw ba mu fa ñàkkee doomam. Lu ñu mel nag tax nag daanaka askanu ko Sénégal yëpp nag tàbbi ci ab naqar woo xamante ni itam tey fësal nag jafe-jafe yi nga xamante ni si moom la ñuy dund ci l'hôpital. Loolee nag tax ñu bëgg nag fi ñu toll nii loolee nag ñu gaaw koo dàkkal, autorité gaaw si jël ay matuwaay. Lu ko mooy rek fa ñu jëm ak ñoom nag mbuus du fa am wala sax ñax du fa sax. Lu ñu mel nag indi na ab xiini miini bu bare bare ci réew ma Sénégal gannaaw jafe-jafe amoon foofee nag ci Louga. Wax ci leneen, mbiru Cheikh Oumar Diagne nag, ay ñoñam doon ko jàppal tànk niki tey ji. Loolee tax nag ñu amoon ak jasono janoog taskatu xibaar yi ngir ñaawlu rek anam bi nga xamante ni ñoom lañ jàppee ne ab noot da cee am ci mbir mi. Te loolu nag la ñu xam ne nag duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Seenu xartu tànk tubee nag lañ ci fas yéene xar ba jafe-jafe boobee bañ a dàkk. Lu ñu mel nag moo tax Guy Marius Sagna bi nga xamante ni si moo jiite France Frapp Dégage nag, moom la mu xam ne rek moo di Cheikh Oumar Diagne moo nekk énième victime bi nga xamante ni si Macky Sall ak gouvernement am atteindre nañu ko. Loolee nag Guy Marius Sagna dal di koy ñaawlu bu baax a baax, te xam ne nag fi mu ne nii taxaw temme rek moo mun a tax rek ñu xeex loolee nga xamante ni mooy jaay doole gi am ci réew mi. Bi ci mujj rek mooy jaay doole gi nga xamante ni si moo di jaay doole bi ñuy jaay Cheikh Oumar Diagne moomee, gannaaw ba mu yëkkati ay kàddu dal di koy teg rek ci kaw Jibril. Dem ba ca Foundiougne, foofee nag askan wa fa yeewoo nag fi mu ne nii mun nañoo yeewu gannaaw nag ba ñu tëddee di nelaw ndax ñàkkum ndox woo xamante ni sonal na lool. Ab usine woo xamante ni iti mu nga jar lu tolloo ko 8 milliards lañ leen indil, loo xamante ni itam dina mën a tax rek askan wi faj seen mar, ndox moom dootu fa gaaw manqué, ndax usine boobee nag la muy produire si ndox nag doon na li nga xamante ni si dina saafaral lool jafe-jafe bi nga xamante ni moom la askan wi doon dund ci wàllum ñàkkum ndox ak margu métti. Loolee nag dal dinañ koy saafara gannaaw ba ñu indee boobule l'usine. Mbiru l'hôpital yi la ñuy dikkaat, wax ci éthique bi nga xamante ni daanaka soignant yi amuñu ko, waaye itam yenn ci càggante ñu nemmeeku rek ci askan wi ci jamono yu weesu nag. Ki nga xamante ni moo di professeur Abdoul Kane moom nag daal dinañ ko na dénoncé bu baax a baax, waaye nag mel ni gars yi dañ koo soofantale woon. Li xew Louga nag doon na li nga xamante ni si exemple bu rëy rëy. Lu ñu mel nag tax fi mu ne ni daal ñu ne faaw rek ñu amaat ci beneen taxaw seetlu, ndax lii moom doon loo xamante ni si dana mën a wéy ci jamono ji nga xamante ni askan wi ñoo ngi wéy di dund ay jafe-jafe, di ñàkk seen bakkan ci l'hôpital ci anam yu nga xamante ni iti mënoon naa ñàkk, ndax wàllum càggante dëgg moo laxasu ci mbir moomee. Wax ci njàng ak njàngale, dem ba ca université Gaston Berger bu Ndar nag, foofee l'étudiant yi nag dañoo daal di xàppati 3 fanu grève yoo xamante ni si duñu ko jàng ak 3 weer yoo xamante ni ñoom daal nee nañu duñu fay seenu location. Boobee nag coordination des étudiants bu Saint-Louis moo ko dal di décrété, waaye itam daal di traité rek, daal di arrêté bépp activité boo xamante ñoo ngi koy def, waaye itam 72 heures sans ticket ak ñàkk fay li nga xamante ni moo di hébergement. Bu ñu sukkandikoo ci L'As Quotidien, bu ñu sukkandikoo nag ci commune bi nga xamante ni daal di koy xaatim, Ousmane Gueye ak i ñoñam la ñuy ñaawlo kan naqaru rek moo di ñàkk fayoo ko buur bi nga xamante ni gis nañ ko ca, waaye itam yéexte bi am ci chantier yi ba ñuy tabax foofee ca université ba ak non respect engagement yi nga xamante ni moo jëm ci autorité université depuis mois de mars 2021 ak patti pattiral gi nga xamante ni daal autorité yi, kilifa administrative yi jëw wax nañ waxuñu ci ñeel wàllum insécurité bi am foofee naka ca campus social ba ak ñàkkum ndox bi ëlëm lool université Gaston Berger bu Ndar. Lu ni mel naka moo tax rek étudiants yi fas yéene banque seen yoxo lu tollook 3 fan yoo xamante ni si nee nañu daal duñu ko jàng, waaye itam 3 weer yoo xamante ni si duñu ko fay logement ak 3 fan yoo xamante ni journée sans ticket, maanaam dañuy lekk te duñu fay dara. Wax ci leneen, 2 milliards yi nga xamante ni si dañ ko dal di jox Abdoulaye Wade, Samuel Sarr moomee nga xamante ni moo fi nekkoon ministre ci nguurug Abdoulaye Wade nag daal dinañ koy inculpé, waaye itam placé ko sous contrôle judiciaire. Loolee nag xibaar boo xamante ni ñu ngi ko nangu suñu naataango yi di xam ne nag moom moomee nag fi nekkoon jëwriñ bi yor lépp lu jëm ci wàllum énergie, Samuel Sarr, ci jamono ji nag ab contrôle judiciaire la ñu ndodd ci kawam gannaaw 2 milliards yu nga xamante ni si jàpp nañ ne da ko joxoon kii di maître Abdoulaye Wade. Jàngin jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen. Lii la ñu amoon yéen yeggee leen ko ci xibaar. Dig daje ëllëg ci beneen jotaay. Fi ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.